Aïcha Thiam, moo di lu jëm ci wàllum procureur bu Ziguinchor yi nga xamante ni dellu si waat nañ ci jéye bi nga xam ne moo am foofee ca Kafountine. Mu di ab gaalu looco boo xamante ni bu ay ndaw àbboon la pour dem ci bitim réew. Ay Sénégalais nag gën cee ëpp, waaye nag bilan bi jot naa génn ci anam boo xam ne dafa xaw a doy waar lool. 15 ci ay doomu aadama ñoom la ñu indi ci, moom la ñu wàññi ci lim. Ci wàññi boobu la itam da cee bokk ñi nga xam ñoo di 92 ci ay rescapé, maanaam nit ñoo xam ne jot nañoo mucc ci li nga xam ne moo di jëfin boobu lay jot a am. 69, maanaam 69 yi nekk ay Sénégalais. Mu am ci également aussi lu bette mooy yeneen nationalité yi nga xamante ni jot nañ ko cee gis. Ci nationalité yooyu ñu mën ci lim daanaka ñi nga xamante ni daanaka ñu ngi nekk ay maanaam nationalité nigériane, am ñoo xamante ni nationalité gambienne lañ, am ñoo xam ne Guinée Bissau lañ, ba sax nag Guinée Conakry ñoo xamante ni jot nañ cee bokk. Ku mu mel ni Sénégal, au delà ñi nga xam ñoo di ndaw ñi nekkee ci biir réew mi di abbu ay gaal di dem, am na ñoo xam ne également ñu ngi ci sous région bi, ñoom tam léeg-léeg ñu booloo ci biir ngir dem fa nga xam ne moo di ci bitim réew. La vraie question bi nga xam ne nag ñu ngi ko évoqué wala ñu war koo teg sur la table mooy lan moo tax li nga xamante ni moo di mbir mi la war a jëlaat beneen ampleur, mu di lu jëm ci wàllum abbu gaalu loo ca di dem ca bitim réew? Ndax fi mu toll nii dafa fekk ne problème ba fi newoon ba léegi amul benn avancement, moonte ni de yàggul dara. Njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall jotoon na ci àddu lu yaatu ne amoon na ab compréhension ci ndaw ñi ci waxtu wule. Démb tamit nit ñi di xaar ab leeral wala matukaay ci li nga xam ne moo di jëfin bi ni mel. Mu nga jokkoo ak ndaw ñi, mais amuñu ci ay leeraange yoo xamante ni am la. Ban tànk wala ban taxawaay la ci war a mën a am ngir li ni mel mën a nekk loo xam ne luy jeex la wala mu wàññeeku?
Diallo.
Waaw, instant yi nii sax mbir mi mën nañ wax ne yoon dugg na si, parce que le procureur de Ziguinchor il s'est saisi de la question.
Ziguinchor
Mais yenn saa yi da ngay am un peu le cœur meurtri, parce que bi mbir mi di xew, su ma juumul, le président Macky Sall mi ngi sa Allemagne, ce sommet G7. Mu mel ni day am yenn saa yi benn rupture d'égalité. Boo xool cette photo là avec le chancelier allemand ak le président des États-Unis, nga gis seen ni ñuy reetaanee, mais avec le recul da ngay xam ne ñii lay xew seen réew tey jii ak ñun lay xew seen réew dafay safaanoo lool. Ndax loolu waroon naa mën a tax mu am benn sursaut d'orgueil ba nga xam ne nii suñuy président bu demee biti réew am yoo xam ne nii dañ ko fay wax muy ay sujets yu gênants, parce que ñu naan la yow say doom ñu ngi mbëkk gaal gi ngir pare pour dee, pour ñëw si ñun. Or fi ñuy dem sax amaana nekk yaakaar rek lañ fa am. Donc loolu dafay indi benn mbir. Lan moo tax nit mën a jël risque vie am, jël gaal, traversé géej gi pour dem foo xam ne nii xamu fa dara lu dul yaakaar? Kon ça veut dire que fa mu nekk yaakaar amu fa. Or ñu ngi si benn réew boo xam ne nii tey ji dafa bëri ay paradoxe. Foo xoolee bi nga xam ne nii fa la mbir bi amee, bu gën a yaatu zone Casamance fu mu toll nii, on a beaucoup de projets am te nii dañ koy faral di lancer, mais dafa mel dañuy rater le coche. Bu ñuy wax mbirum jeunesse, à chaque fois dañuy wax mbirum emploi. C'est vrai, ñaar yi dañoo intimement liés, mais emploi dafa am lu koy jiitu, dafa am loo xam ne nii c'est dès le départ. Ndax on a assez investi dans l'éducation? Ndax on a assez investi dans le secteur primaire bi nga xam te nii moom moo yor lépp lu jëm si wàllum mbay, wàllum napp ak wàllum sàmm? Ndax loolu na investir nañ si? Parce que boo xoolee fu mel ni Ziguinchor fi nga xam te nii, wala Casamance d'une manière générale fi nga xam te ni fa la mbir mi amee, mais foofu xoolal potentiel day fa am yëpp en matière d'agriculture. Ñu fi doon wax agropole sud bi nga xam te nii foofu noonu lañ ko doon sanc pour mu toppatoo lépp lu jëm si wàllum mango ak anacarde principalement. Loo xam ne ni ak darkase, waaw, mooy anacarde, mën na générer ay emploi yu bëree bëri. Ndaw ñi mën faa toog am fa xëy, te itam duñ si am benn coono bi. Mais gis nañ ne yooyu noonu yëpp amu fa. Boo xoolee si wàllum napp bi ma doon wax sànq, 700 kilomètres de côte loolu lañ am fii nii Sénégal, muy loo xam ne nii lu gàññaare la, loo xam ne nii foo ko àpp rek weesu na ko. Mais tey jii nii nappkat yooyu noonu ñoom ñoo dem ba amatuñ sax yaakaar si géej gi, ñeneen ñi dugg si mbir yi di si ñàkk seen bakkan wala du yóbbu ay nit. Comme mbirum sàmm itam naka noonu, fu mu toll nii tabaski lañ toll, fu mu toll nii amoon na ñu baree bari ñu amoon am jaaxle, jàpp ne njëg yi dina cher lool ndaxte ay xar duna jóge Mali dugg Sénégal. Boobu ba léegi ñu ñuy wax autosuffisance en mouton, gisaguñu ko. Kon mu mel ni ay facteurs la yu bëree bëri si loo xam te ne c'est dès le départ lu waroon mën a régler ba léegi réglé wuñu ko, mais day mel ni ay solution de façade la ñuy joxe. C'est vrai, am na ay instruments yu ñu fi teg, ay DER, ay FONGIP, ANPEJ, bëri nañu. Le président Macky Sall au mois de mars waxoon na, comprendre na leen jeunesse bi, teg fi ay pôle emploi, teg fi nangam, teg fi nangam, mais dafa mel ni on ne parle pas à cette jeunesse là. Maanaam langage bi nga xam te ni moom la gouvernement yi si kaw di wax ak nopp yi nga xam te ni moom la askan wi déggantewuñ. Parce que boo xoolee li ñuy def yëpp, milliards yu ñu investir yëpp di ko fi teg pour wàllum financement ak kii ak yooyu noonu yëpp, nga gis ndaw ñi ba léegi gisuñu sax loolu, ñi suba sax gëmuñu ko, di dem ba si géej gi. Day mel ni kon entre temps entre kii di wax ak kii di déglu, donte ne ñëpp olof lañuy laak, donte ne ñëpp français lañuy laak, waaye déggante bi des na, faaw ñu gën a déggante.
Am na solo. Te ba tey da ngay gis ñoo xamante ne sax dañuy taxaw ne la donte lii am na, gis naa ko, mais bu taxawoon tey damay demaat. Awa Fall.
Waaw, parce que ñoom dañu désespéré fii. Boo waxee ñu ne la réew mi amul dara, parce que peut-être am nañ seen ay raisons yu war a mën a tax ñoom bu ñu demee, donte am na lu ñuy dund ci géej gi, dañuy bëgg a demaat. Je pense que aussi ñi yóbbu nit ñi war nañ ci mën a wax. Li ma mënul comprendre mooy que ni ñoom kilifa yi ci réew mi, bu ñu waxee à chaque fois ñu ne ñi ñuy jàppee ay trafiquants de migrants, maanaam ñi yor gaal yi di leen yóbbu, xamuñu fan la ñuy jógee, alors que bu ñu bëggee xool réew mi, ñaata nit ñoo fi nekk, ñaata boppa fi yeewoo, ñaata carte électeur ñoo fi nekk, ñu xam ko, war nañu mën a veiller à ce que ñi yóbbu nit ñi aussi ñu war a mën a teg ay daan yu sévère seen kaw pour ñi ngeen ñeneen ñi nga xam ne nekk na ci seen xel ñu yóbbu leen. Parce que jeunesse bi, man dama naan désespoir mooy tax à chaque fois ñuy quitter réew mi di dem. Mais gis nañ fi chaque année des milliers de Sénégalais wala des milliers d'Africains yoo xam ne à chaque fois dañuy des ci géej gi, te c'est désolant. War nañ mën a dépasser étape bi.
Mu ngi noonu Oustaz, à chaque fois fi ñu toll ni ci réew mi ñuy woote émergence, lu ni mel di fi am.
Waaw, lii xam nga gàcce la, gàcce la ci ki nga xamante ni moo jiite réew mi. Say njaboot ci boppam boo leen jaralee nga xam nga jox la réew pour am ci yow yaakaar, pour nga mën a dimbali ci côté bu ne. Ndax Sénégal buñ ne carrément liñ fi war a mën a investir ba ndaw yi mën a liggéey amu fi. Lépp am na fi, lépp loo xamante ni secteur boo dem nag, ndax àll bi yaatu na, ndox mi yaatu na, am nañ lépp loo xamante ni war nañ fi mën a dugal loo xamante ni njaboot ki nga xamante ñoo nekk yeewoo Sénégal, ku nekk di ci mën a gis sa bopp. Mais loolu defuñu ko, dañ koy dugal foo xamante ni après dañ koy commentaire, yàggul après mu jeex. Bu ko defee ndaw yi soobu ci géej gi, ñàkk seen bakkan, nga taxaw di ko méttilu benn fan, ñaari fan, après mu jeex. Gis nga di nga réew dafa am nu ñu koy téewee, réew dafa am nu ñu koy doxalee, ndax loolu lépp responsabilité bépp Yàlla da ko wékk ci yow. Te bu ko Yàlla wékk ci yow, ki nga xamante ni dafa am yaakaar ba jox la ko, li mu yaakaar ci yow boo ko joxul kay mu ngi muuti ko feneen. Am na loo xamante ni daal man dama ko rafetlu dara dara dara, mais tamit kuy dugg ci ndox gi, géej gi, wax dëgg Yàlla war nga cee mën a.
Te Olof Njaay nee na amul bànqaas.
Te bu ñëwee dañ naan dañoo jommi, gis nañ lii, gis nañ lii, te après dañuy demaat.
Non, di nga ña demoon, ji nga ña demoon, da ngay gis ku rëcc sax ku Yàlla, mais dañ leen nettali lu amu ci. Ji nga Aïcha, diggante frontière bi nga xamante ne moo lii kii Maroc ak kii bi Espagne, gis nga barrière bi yëpp ay laam la, laam.
Espagne. Ndeysaan.
Maam ji nga bu ñuy yéeg te dañ ko di nga mu ngoog, gis nga de maam waxuma loolu rek, diggante ngay traversé foofu bay jaar ci ndox mi, mais fu nga war a jaar pour jéggi, loolu danger.
Dafa am ay dëj, dafa am ay dëj. Après tëb.
Mel ni kuy jéggi siraat.
Ndeysaan.
Loolu maam non siraat moo loolu man siraat est-ce que mel noonu?
Waaw, pour suñu genre yi moom siraat day yomb moom.
Mais malgré tout ils le font. Te li ci gën a doy waar mooy ñi nga xam ne dañoo dem ci yoon bi jànkoonteeg ay circonstances yu métti lool.
Par désespoir.
Ñooñu ñoo gën, ñooñu ñoo lay delluwaat na la. Man xam nga mos nañ ci def reportage, vous vous rappelez côté Thiaroye-sur-Mer bi ñu demoon. Benn waaye moom deux fois la dem muy échec. Mais malgré lu muy expliquer ci ay problème yi ñuy jànkonteel, xam nga lan la ma wax? Su ma gisoon leket guy dem leket ma dugg ci.
Non, on a eu fi benn invité wax na ko.
Mais xam nga yenn yi, gis nga yenn yi Babacar,
Donc toujours
Non, mais c'est que non Oustaz,
yenn yi
mentalité bi c'est
nekkul ba nekkul, dañoo liggéey.
moom laa bëgg a wax.
C'est que problème loolu la. C'est que man du ma ko déggal kenn de, loolu du ma ko, parce que man du ma ko def, man du ma déggal nit lu ma dul def.
Wax pour lan yow mi boo toogee da ngay dem, da ngay lab ndax mënoo
Loolu man du ma ko def, xalaatuma ko. Mais dañoo liggéey. Parce que bu ñu demee ba ñun suñuy ndaw mënuñoo am yaakaar du suñu réew mi, da mais da ngay yow da ngay
ci biir réew mi
échec kay mënul gën a rëy lool.
waaw, c'est que même suñu école ni ñuy jàngee dafa mel ni dañuy jàngal, mais dans la tête, dans le subconscient, dafa mel ni dañuy suuxat loo xam ne nii ñun par la force suñu màggee danoo war a nekk chômeur, wala par la force suñu màggee danoo war a dem uti liggéey.
jàll dagguma la de,
C'est tàkkat bi maanaam danoo war a teel, danoo forcer départ, il faut ñu delluwaat départ.
dogguma la de, moom laa dogguma la. Ji nga fi ñu jëm, mais xam nga ñoom Espagne ñu jëm. Président Espagne bi mu ñëwee fii lan la waxoon? Dafa ne Sénégal réew mu neex a développé la ndax dafa bëri ay jeunes. Ñoom sens ne Sénégal sens boobu la ñu am, bëri na jeunes yoo xamante ni ñii bu ñu investir woon dëgg war nañu mën liggéey bëri Sénégal dépassé fi ñu ko yaakaarul woon.
Mais ñun suñu nguur yi jeunesse menace lay gën a jàppee, menace la leen gën a jàppee, menace leen gën a jàppee.
Mais dañoo liggéeyut, loolu wax dañoo ne suñu nguur ñoo liggéeyut, ni ñu war a def lañ defut. Man damaa yaakaar ni fekkee ni suñu nguur ñi, fekkee ki nga xam moo jiite réew mooy Macky Sall, bu fekkee ne moom lu boppam ay njabootam ñi nga xam mooy ministre bi lam leen di jox pour ñu war koo dugal ci jeunesse bu ñu ko fa dugal, mais nañ toog wax ak ñun.
Ah mais Oustaz, xoolal taux d'agression yi.
Mais ñoom li leen gën a mais ñoom li leen gën a yitteel, ñoom li leen gën a yitteel
Ba Diallo wax na ko léegi, Diallo wax na ko léegi, sàmm gi di nga sàmm gi, àll bi yaatu na, bu fekkee sàmm ak mbay yaatu na, loolu yaatu na.
trop, ndox maa ngi fi côte 700 côte
Boo xo ji nga jëlee sa oto nga déparé fii Ndakaaru jëm Louga, àll boobu ne yàmbalang, ne yàmbalang laa loo xamante ni fii mën nga cee def lu nekk, nga dugg ci ndox mi.
700 kilomètres de côte de. Mais problème bi léegi Oustaz, ñiy fal ngay wax noonu, bu ñu deful lu leen war ci jeune bi, ñoom li leen gën a yitteel mooy ka ñuy fal na leen amal benn base politique bu dëgër.
Yow, tant que yaa nga am base politique bu dëgër, quel que soit yow noo gérer sa gestion, ñoom amul, ñoom loolu moo amul conséquence.
Loolu nag moo gis nga,
Amul conséquence.
Même société bi, même direction bi lay fal.
Waay,
La ngay njëkk a def moom mooy nekkul pour liggéey de, pour woo say ñooñ kii leen politiser fi nga nekk pour ëllëg boo soxlaa ñooñ ñooñ voté la.
mais loolu mooy continuer si ay
tant que yaa ngi am base politique bu baax, tant que yaa ngi am base politique bu baax, tu n'auras pas de problème.
C'est malheureux, c'est malheureux.
Mais tant que Sénégal yaa ngi nekk di jël politique naan ndaw ñi laay dimbale woon, ndaw ñi laay taxaw, tu as tous les problèmes du monde.
waaw loolu.
Mais tant que politique baa ngi dox, base politique baa ngi gën di dëgër, te loo fa nekk ak la la xew, mën nga toog, mën nga def lu la neex, dara du la ci fekk.
Mën nga saaga, mën nga tontu. Bu Sonko wax nga jéem saaga.
Mais nag xam nga, mais nag gis nga nit
Mais de l'autre côté aussi, Aïcha Thiam, qu'on se dise la vérité, am na ay jeunes yoo xam ne neexuñu jàppale. Parce que boo demee ba tey, yow li ngay bañ a def fii, boo demee fële moom ngay def, nga dajale benn xaalis pour dem, mënoon nga ci investir, mais peut-être loolu seen bëgg-bëgg la.
Non mais non, loolu il faut ñu relativiser ko de.
Mais aussi
li nga wax nii dëgg la,
C'est que li ngay def fii, la ngay def fii, la la siy fay
li nga def fii
Si loolu
yaa ngi
ak sutura ba nga si
laa bëggoon laa
wax sànq.
am. Non, ak boo demee fee, xam nga il a la dimension si sutura, il faut bu leen fàttali loolu. Par exemple feene non seulement mën na am lan lay fay moo gën moo ëpp solo, mais am na sutura foofu kenn xamula fa.
fuuf sax, non fuuf sax am ko xamula.
Or Sénégal fii dafa am société bi nu mu tëddee aussi. Am na yoo xam ne nii góor boo ko naree def par exemple da ngay xalaat nit yi ñu lay xool, ñëpp noo mel noonu.
Waaye
Mais bu fekkee mënoo dem légalement jàll, jarul ngay
Mais cette pesanteur sociologique là,
man la aw
tayle sa bakkan ci géej gi.
non, tey la bakkan moom jaru.
fa xam naa ñoo xam ñuy tuur mbalit foofu ñoom ëpp salaire man.
Waaw,
non pas loolu.
Non,
Non gis nga
loolu gis naa ko fa.
Ba pare foofu kenn du la stigmatiser.
Aïcha, yi nga xam ne lan la, xam nga
c'est ça.
Mais bokkul ak fii.
Sénégal, ñun Sénégal dafa am benn affaire boo xam ne dañu ko baaxoo, mooy ko la yabal. Ñun problème boobu mooy suñu problème.
Waaw, branlo.
Branlo foog nga am ko doog a mën a toog liggéey ab liggéey gu baax, ñu mën laa fay salaire gu baax. Foog nga am koo xam moom ku la yabal, koo xam moom waa yi ñu am ñu seq. Mais fee amul loolu,
Mérite bi da cee bokk.
jeex na. Fee amul loolu. Gis nga fee kuy tuur mbalit ak kuy witt pom ak ku dugg ci tool bi di bay ak kuy witt raisin yi ñëpp a yem.
Mais da nga ciy yokk également jeunes yi nga xamante ni def nañ ay effort ba am yenn koppar yi, investir ko ci dara, après ñëw nasaxal ko te mujjul fenn. Y a un jeune bu ma ci mos a wax ne ma dajale naa fii dina ci benn société di fa liggéey liggéey bu métti ba am presque lu toll ci 400 et quelques mille, investir sama benn cantine, xëy xëy fële ñu ñëw jëlee ñu fa ñun ñëpp te wutulu ñu feneen fu ñu nekk.
Ñu dajj ko.
On a eu un invité fii bu te mu nekk marché HLM, teg table am ndeysaan, jóge dëkk ba ñëw période tabaski, ñu ñëw yóbbu lépp.
Toutes ces choses là, voilà. Voilà mooy loolu.
Waaw,
Lépp la ñu yóbbu.
Y a certaines choses yoo xam ne nii.
Loolu tamit est-ce que neex neex na si xol?
non loolay wax ji
Finalement gaal yi la dem ba ci digg géej gi, ñu am fa problème, ñu ñibbisiwaat. Il a encore tenté deuxième fois, pareil, mu ñëw fii, ñu toog, mu ne bu ma gisee troisième fois damay demaat. Donc
daa découragé.
Te en plus aussi question de sécurité bi également aussi, l'enquête yi nga xam ne day war de sorte que personnes yi nga xam ne ñoom ñooy impliqué ndaw ñi ci yii nii, parfois il est bien que bu ñu leen jàppee ñu jël mesure yoo xam ne dina servir d'exemple de sorte que ñeneen ñi di ko bàyyi.
Ku sa xel yàqu rek sa àdduna dootul jag.
Loolu aussi lu ci am solo la. Et comme également aussi
Mais ñu leen def, bu ñu leen jàppee dañ leen xëy di leen dugal prison. Am ñoom bu ñu leen jàpp, bu ñu leen jëlee fa ñu leen
waaw ah
waaw, en tout cas.
xëy dañ leen jàpp dugal leen prison. Mais léegi ñu toog yedd leen ne leen nag nangam nangam, ah foog ñu def jàppale leen ci, mais déedéet. Xam nga nit ki boo ko jëlee mu dugg ci gaal gi, xam nga ne naqara tax mu dugg ci gaal gi, mais bu fi génnee ngay daan ko beneen naqar dugal ko ci prison bi, buy génn dem yoonam.
Mu ngi noonu, am na solo.
Waaw, mais xam nga c'est tamit c'est illégal tamit.
c'est illégal moom, c'est illégal
Yoon da koo daax nag.
Babacar.
parce que
Waaw daa mais
Mais li nga xam dëgg la, kooku noonu soxlawul ku ko yar si kaso, waaye ku
suicide.
déedéet,
ko jox xëy mu waaw.
Dëgg la, non, dëgg la, dëgg la.
foog nga am sutura ko dugal.
Malheureusement ñun mënuñu gérer suñu ay ndaw te lu facile la, lu
Déedéet, mais foog
En tout cas
facile la.
ñu téye leen, foog ñu téye leen.
l'essentiel mooy Sénégal ñi.
Tey lii scandale la, mais on n'a pas le passé.
Non
Non, scandale national.
Dafa mel ni, waaw, dafa mel ni soxalul sax gars yi.
mais il faut commencer par ceux qui sont au sommet,
Non.
Xam nga gis naa benn vidéo,
ñoom seen jëm bopp.
Falaay waxee, falaay waxee.
xam nga gis naa benn vidéo sànq yàlla maa ngi dégg wax, gis naa benn vidéo Macky Sall mu nekk président kii bi États-Unis.
Très bien.
Waaw.
Ñii ka ba waaj naa ma waa kan mooy commentaire, kan moom mun a wax lii lan la, man comprendre waaj lu muy wax la ba tey. Maa ngi gis ñoom ñaar ñuy reetaan jox la mel ku nekk soirée mel kuy baax, mel ni ñoom dëgg yëguñu lu xew ci dëkk bi ci àdduna bi.
Waaw, parce que kilifa yi si war a wax duñ si wax. Boubacar Seye wax na fii daaw, ñu ne ko ràpp tëj donc.
Horizon sans frontières, waaw.
Ñan kilifa yi, ñan la ci war a ñan kilifa yi ku ci jiitu réew mi, kan moo ko ci jiitu?
Ah,
En tout cas l'essentiel mooy ñi nga xam ne
Bu génnul wax kan mooy wax?
doy na waar.
Aïcha Thiam
Démb démb dañu ngi ko fi wax, ñu ngi ŋàññi le fait que lii xew même période Macky Sall génn def tweet ci Khaby Lame, alors que y a d'autres priorités yoo xamante ne lii scandale la boo xamante ni.
Kan moo am sañ-sañ wax? Xam nga nag yi nga yenn saa yoo doo xam foo jëm, yow yenn saa yi doo xam foo jëm, da ngay jékki ne xaar ma raser wu ne wala nga raser wu nii, doo xam foo jëm.
Non, suñu gouvernement bi moom problème bi gën a rëy bu ñu am mooy wax ak askan bi.
communication.
Dañuy raté occasion rek.
Waaw, communication.
Dañuy raté occasion yu kii pour wax ak askan.
Arab da noonu ne, arab da nee al fursatu laa tudaa, occasion moom boo ko amee lu dóor mu jàpp.
Babacar,
Ñi ci ne daal ñu fal leen te ñu yor ay poste de responsabilité, dañuy xam ne askan bi ñoo tax fa ñu toog, askan bi tax ñu toog fa.
am na solo.
Bu ñu mën a def des efforts pour mën a dimbale askan bi, te la ca gën a am solo da ca bokk ci wàllum xëy, te xëy tànk mu ngi am, yaakaar naa ne gaalu loo ca dina fi jeex. Kon nañ ci góorgóorlu.
Am na solo, am na solo Babacar.
Waaw.
Bëgg naa Thierno indi ñu l'Observateur, ñu def si benn faxas bu gaaw laata comme que gan gi yegg seegul, ñu dem xool yi waxtaanu oustaz. Thierno, indi ñu l'Observateur, am na benn ponk bu am solo bu nekk foofu.